Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Sëñ bi.
Ça va? Eh ba dee xanaa laa yebal ci man.
Waa.
Dama lay laaj rek.
Non, non, kenn yebulu ma la si yow.
Ah, loo may laale?
Waaw, quel jantal.
Mu ni?
Ma ne quel jantal.
Pardon?
Sëñ bi.
Waaw.
Ma laa nopp.
Mu ni?
Ah. Yow lan la? Ah, doo góor? Waa.
Da nga ma lan?
Ma ne xanaa doo góor, dama laa nopp.
Ah.
Waa.
Xanaa góor daa manqué.
Su ma gisee góor gu coofee ko mel ni yow nag.
C'est sûr, boy.
Ah, si woon du ma doxantu, gisoo ma nii. Ma doxantu ba ñëw ba fii romb la di la kii tamit.
Yaa ngi kayitu judd?
Sëñ bi nag doxantu du ci jar kayitu juddu tamit.
Non, dama koy laaj nag, réew mi daa changé.
Am naa kayitu juddu.
Ma xool sa kayitu juddu. Ma xool sa kayitu juddu.
Benn ngi noonu.
Ah, sa tur bi de wax dëgg Yàlla neex na de, soxna Xujja. Ah, ana sa photocopie carte d'identité?
Waa.
Ma xool photocopie bu dee yor nga ko.
Ah, ni ñuy bëggantee métti na.
Daa changé, réew mi sensible. Ah kay. Kayitu juddu, photocopie carte d'identité. Ginnaaw bi nga defee autopsie ba noppi, ban kayit la la médecin jox?
Autopsie ma teg ku dee. Sëñ bi, yow loo wax ni?
Yow waxuma la da ngaa dee de, dama ne ginnaaw bi nga defee autopsie ba noppi, kayit bi la docteur jox.
Sëñ bi, deewaguma. Maa ngi nii dund di wax ak yow.
Yow comprendre doon na, xanaa da nga ci hôpital yow.
Kaay leen nag. Te loo bëgg a wax foofu?
Maanaam boo demee hôpital kër docteur ñu diagnostiqué la, xool sa yaram bi, affaire yooyu noonu, kayit gi ñu lay jox anam?
Ah, kayit médical ngay wax.
Waaw, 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 boo defee autopsie ba pare, kayit bi ñu lay jox rek.
Waaw, sëñ bi nag, loolu lu ci jar yooyu yëpp tamit?
Non, foog ñu xëy na, xam nga réew mi daa changé, daa sensible. Xam nga rek foog Waaw, waaw, non, daa ba non, yooyu moom foog nga am ko moom teel teel yoon la.
ci nopp kese.
Xanaa nga jëlee visite médicale yow.
Alma. Man maa ko def, man mi lay topp naan la dangaa jantal, dama laa nopp. War na la. Yow moom dig dina la woo.
Mu kaay.
Ma ne dig dina la woo.
Pour?
Li ngay def. Xool nga sa bopp.
Ah, déet, lan la?
Eh, góor day dëgër.
Mais boo de man ak fi réew mi toll, amul ku may bëgg te wax daa man c'est fini. Ah, ku may mën a bëgganteel da ngay def yooyu yëpp, kayitu juddu, photocopie carte d'identité, nga def sa visite médicale, indil ma kayit yi. À part ça nobentewuma kenn, réew mi daa sensible. Wàllu jàngoro lay wut. Baye booy am na bañ a dëgër, mu dëgër.